Billahi min alsheytaani arrajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaam ala ashrafi alxalq sayidina wa nabiyina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Dellu si nañ di defaat waxtaan gannaaw bi ñu sant Yàlla, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñu bëgg leen a baax ay baat. Xanaa ñu jariñu ci rek, yéen ngeen jariñ ci. Yàlla nañ ko Yàlla defal. Lu ci leer nag Yàlla la, waaye lu ci lëndëm ñun ñii la, suñu xel mu gàtt. Tey nag suñu waxtaan ay xadis la, muy wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi nee na ëllëg damay dikk ci buntu àjjana. Nee na bu ma dikkee ni ubbil ma, nee kii garde ni ma koo kan la? Ma ne ko man la Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yaa yow moom lañ ma waxoon bu ñëwee ma ubbil la, waaye dañoo ubbil kenn ku dul Muhammad. Hadis boobu Ahmad moo ko solo, jële ko ci Anas. Wala aati baabal janna yowma alqiyama fa astaftihu fa yaqulu alxaazinu man ant? Fa aqulu Muhammadu. Fa yaqulu bika umirtu alla afta li ahadin qablak. Rawahu Ahmad an Anas. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ci beneen hadis ne leen dee leen def lu baax, ndax lu baax lu am njëriñ la, mooy li nga xamee ni mooy njëriñ nit ki àdduna ak alaaxara. Moo tax mu ni itil maarufa wajtanibil munkara wansur ma yujibu udhunaka an yaqulu lak kal xawmu ida qumta min indahum faatihi wansur lasi takrahu an yaqula laka alxawmu ida qumta min indihim fajtanibu. Boobu hadis moom it jamaa moo ko solo. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na del def lu baax, def njëkk, def lu rafet, te lépp loo xam ne dañ koo sib muy lu bon, loo xam ne ko gis ni accam, nee na wattu ko. Nee na del xool looy def loo xamee ni dafay yéem sa nopp, nga xam ne bu ko nit ñi déggee ñépp kontaan ci. Lépp loo xamee ne nag bu ko nit ñi déggee mu naqari leen, nee na loola nga di ko wattu. Boobu hadis ba tey jamaa moo ko solo. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax na nee na afatul ilmu annisyaan wa idaatu an tuhaddisa bihi xayra ahlihi. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na gàkku gàkku xam-xam mooy fàtte. Jàng dara ba ëllëg nga fàtte ko, nee na fàtte boobu mooy gàkk, mooy gàkk-gàkk. Wa idaatuhu, sànq ko xam-xam nag mooy nga wax ko koo xamee ne maanaam xam-xam ba itteelu ko. Boobu Ibnu Abi Saybata moo ko solo. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima.